Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Waa daara ji, waa ahlul xadis, ginnaaw bi leen nuyee, di leen baal xaq te sàkk seen ngeen baal xaq, di ziare mboolem ñu nekk ci biir kër gi. Tegoon suñu loxo ci vidéo bi nga xamante ni benn débat la woon bu doxoon ci diggante Ahmed Sané, Abdoul Ahad Sané ak Chérif Mballo. Mu mel ni débat bu yàgg la, mais ñu gisaat ni duggal nañ ko ci ahlul xadis ci ay dagg-daggit yoo xamante ni mën nañoo wax ni daggit yépp Sané rek moom moo ci àddu. Donc sax radd bi nga xamante ni Chérif def na ko, andiwoon ko ci vidéo bi. Ala kulli xaal, seetaan nañ lépp, seetaan nañ ko avant mi ñëw fii nii ci kër gi. Biñ ko seetaanee tamit, tëgguñu rek ni yàcc, dañoo def ñu gëstu, def ñu bax ba gis liñ bëggoon a gis. Am na ay audio yu wàcc ci suuf di leerlu, di laaj ndax Abdoul Ahad Sané mi li mu wax mi ngi ci téere Kashful Asrar wala nekku fa, ak ndax loolu day nekk pas-pasu chia wala nekkul pas-pasu chia. Mu mel ni suñu audio yi ñu bëgg a def ci loolu lañ ko bëgg a delloo. Mu nekk question tamit boo xamante ni bu am solo la. Tontu bi nga xamante ni moom la war a tontu Abdoul Ahad Sané ci waxam ji nii, donc bu fekkente ni Chérif tontu ko sax, ay nit dinañ taxaw tontu ko. Donc wax bu yàgg la, mais ñu indi fi suñu mawqif ginnaaw bi ñu ci defee baax ba pare. Wax ji nga xamante ni waxal na ko Seyd Imaam al Khomeini quddasa sirra si yenn kalimaat wala yenn taafaat, ay dolliwaat dolli yoo xamante ni dolli na ko wala tegal na ko sosal ko borom téere bi di Kashful Asrar. Mu nekk ay wax yu bare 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 bëri, nekk tamit ay wax yoo xamante ni jar na leerluwaat, toppaat ko. Première mooy li ñuy wax mooy dañuy sàkku ci waa groupe bi, képp koo xamante ni yaa ngi yore téere bii di Kashful Asrar bi nga xamante ni Imaam Khomeini moom moo ko bind, nga ibbi téere bi dem ci page bi nga xamante ni moom la Abdoul Ahad wax mi 126. Soo ko ibbee nga xool ndax moom li mu wax ak li Imaamul Khomeini bind benn la. Képp ku yore téere bi rek, ibbil nga def seen muqaarana, nga seetaan vidéo bi. Ba seetaanee vidéo bi ba pare, nga ibbi téere bi Imaamul Khomeini bind di Kashful Asrar, nga xool ndax li mu wax noona la wala. Dinañ ci indi quelques points li des ñu bàyyi leen ko. Bokk na ci li nga xamante ni moom la cheikh bi wax mooy ci ay waxam ni Imaamul Khomeini bokk na ci li mu bind ci téere bi ni Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhu moom moo faat Fatmata Zahra salaamullahi alayha. Mu nekk wax boo xamante ni laa yujad aslan, laa yujad ci Kashful Asrar. Imaam Khomeini bindu loolu ci Kashful Asrar, ci page bi mu wax ni boo demee fekk fa nekku fa. Beneen bi des mooy wax bi nga xamante ni wax na ko si ni Imaamul Khomeini dafa wax ci Abubakrin wax ju ñaaw, wax ko ci Omar wax ju ñaaw, ba waxal leen ay kàddu yoo xamante ni tegginuwul, ni ñoom kat dañoo sax far nangam, rafetul ñu jaaraat ci daal leen di échec loo ci baatu kasib, ni ñoom kat dañoo wuute ak Alquran. Imaam Khomeini bind ni Abubakrin ak Umar dañoo wuute ak Alquran, kon ñooñu amuñu ak ñoom problème, dañ leen dégal fële, bokkuñu ci jullit ñi, amuñu nasiba ci jullit ñi. Mu wuute lool ak li nga xamante ni moom la Imaam Khomeini bind, wuute na lool lool lool.
Soo demee ci téere bi muy Kasful Asrar, nga xool ay unwaan yoo xamante ni Imaam Xumayni def na ko. Bi mu ko defee ba egsi ci qadiya Abu Bakrin ak Umar, benn bis nekk daf ko wutal fasl wala baab wala unwaan xaas boo xamante ni daf doon leeral mawqif bi Abu Bakrin demee woon ginnaaw wafaatu Rasul ak mawqif bi Omar ibn Xataab demee woon ginnaaw wafaatu Abu Bakrin, si ay yëf yoo xamante ni biñ ko jàngataatee gis nañ ni kat ni ndekete jëf jooju noonu bu delluwaatee si alquran ñoom ñaar dañoo wuute. Jëf jooju ak loolu di alquran bi lam digloon dañoo wuute. Te loolu nekkul loo xamante ni Imaam Xumayni moom moo ko bind wala moom moo ko njëkk a wax. Ay riwaayaat la doon leeral teg ko, te benn bu si nekk bi mu paree delloo na la si masdar boo xamante ni marji boo xamante ni kitaab saxiix la inda ahli sunna, ni boo demee xadis ba mu nga fa. Andi si ay misaal yu bari, ay riwaayaat yu bari ñëw na si, jox si ay misaal ba ñëw si lu si mel ni commencé ko si Abu Bakrin, mu wax mu daan ni boo demee si tawaarix yi nga xamante ni mu'tabara la wal kutubu sunniya sixaax ya, ñoom kat riwaaya nan ni Fatimata Zahra salaamullahi alayha bi mu ñëwee si Abu Bakrin di sàkku si moom pour miraasu papaam la ko papaam joxoon ni Fadak ak yeneen ak yeneen, Abu Bakrin daf ko tëggalub xadis ni ko inna ma'sharul anbiya la nuwarris ma taraknaahu sadaqa. Dégg naa sa papa mu wax ni ñun yonent yi kenn duñu doon, lépp luñ bàyyi sarax la. Abu Bakrin yonent moo ko wax. Fatimata Zahra sukkandiku ci alquran pour dindi waxi Abu Bakrin boobu noonu, daan ni ko Abu Bakrin munu am, munu ko xanaa xamoo ni loolu dafa wuteeg alquran, ndax jàngu alquran Yàlla di wax ni wa warisa Suleymaana Daawud, xanaa jàngoo si alquran ni fa hab lii min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaquba wa jalhu rabbi radiya. Bi mu leeralee loolu ba pare munu kon sa wax bii dafa wuuteeg alquran, donc mufassiru ni wuute nan si warisa boobu noonu wiraas ak lan la, donnuk nubbu wala donnuk alal la, boroom xam-xam yi wuute nañ si. Mais si gis-gisu Fatimata Zahra moom dafa gis ni aayaat yooyu noonu donnuk alal la, parce que koro bi muy taxaw di wax ak Abu Bakrin si yooyu la teccaloo pour mën a jot si alalam. Ali ibn Abi Talib baabu ulum bi mu taxawee nekk seede Fatimata Zahra, moom tamit si loolu noonu aayaat yooyu ci la sukkandiku ak ñeneen. Kon loolu seen déggin la. Mu continuer tuuti dugg ci wàllu xumus, moom Imaamul Xumayni leeral fa si ni nga xamante ni noonu la Abu Bakrin taxaw woon, am yenn sëhmu yoo xamante ni daf ko rotaloon moom bi mu toogee ci xilaafa gi daf ko dindi woon ci wàllu xumus. Ñu gis ni ci jamono yi yenent bi da ko daan joxe, daf ko daan def. Ci jamono Abu Bakr mu am lum si wàññi. Alquran ñëwoon jàngale woon ni wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa inna lillahi xumusahu wa lirrasuli wa lizil qurba wal yatama wal masakin ba ay jeex. Yooyu yëpp benn bis nekk mu jox la masdar ni la boo demee Fatimata Zahra taxawu na si benn, mu génne ko si Saxiix al Buxaari si baab baadu gazwatu Xaybar. Benn bi ma doon njëkk ko wax si kaw, mu génn si teccal si ay riwaayaat yoo xamante ni encore it mi ngi koy jële si li nga xamante ni moom moo di Saxiix al Buxaari ak Saxiixu Muslim, ba wax si ni Fatima toog na ba muy faatoo waxut ak Abu Bakrin, waxut ak Omar, daf leen a gàddaay. Te lii boo demee si Saxiix Buxaari ak Saxiix Muslim da nga fay fekk. Si noonu Imaamul Xumayni continuer di leeral ba si biir téere bi mu indi benn boroom xam-xam boo xamante ni ak xanafiya la. Mu wax mu ni yaqulu saaxibu kitaab al jawharatu niira, ni kooku noonu fiqhul xanafi la, maanaam boroom xam-xamu xanafi la. Te téere boobu bokk na ci seen téere yi gën a siiw ci juzul awwal ba.
Waaja wax na fa ni jaa al muallafatu qulubuhum ba'da annabi ila Abi Bakri xatta yaktuba lahum kal aada waraqatan bi dalika, fa kataba wa arsalahum ila Umar liyanfadila, lakinna Umar mazzaqa alwaraqa, summa aadu ila Abi Bakrin wa qaalu lahu anta alxalifa am Umar? Fa qaala Umar. Leeral ci mawqif boobu noonu, ci wàllu borom xam-xam boobu noonu nga xam ne alxanafiya li mu wax ci diggante boobu amoon ci diggante Abu Bakrin ak Omar ak muallafat qulub yi ñëwoon doon sàkku leen doon sàkku ci xalifa bi ba àgg ci wa amdal xukmu alladi xakama bihi Omar wa asqata sahmu almuallafatu qulubahum. Mu wax ni wa hada muxaalifun li sarixi alquran fa fi surati tawba al aya 60 innama alsadaqatu lilfuqarai walmasakin walcaamilina alayha walmuallafatu qulubuhum wa fi riqab walghaarimin wa fi sabilillah wa fi sabil faridatan min Allah. Daal di leeral position boobu noonu, te yooyu yëpp daf lay delloowaat ci téere, daf lay delloowaat ci masdar moom imaam al-Xumayni ba tey waxul boppam. Bi mu jeexalee ci qadiya Abu Bakrin, mu ñëw dugg ci qadiya Omar, ci la waxee muxaalafaat Omar li kitaabillah yi nga xamante ni Omar ibn al-Khattab def na ko. Ñu xool ni buñ delluwaat yi dañuy gis ni loolu dafa wuuteeg texte alquran yu bari. Imaam Xumayni ni dinañ ci tudd yenn, def ci tet bi mutaatu nisa allati shuriat fi zamani rasulil islam bi ijmaai jamii al muslimin. Ñoom ñëpp d'accord nañ ni li nga xamante moo di mariage contrat lu daganoon la ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Après bi la gars yi def ixtilaaf ndax offensé nañ ko, dindi nañ ko ci diine ji wala dafa continuer, mais aslan moom ñëpp dëppoo nañ ñu amoon na. Mu ni Omar ibn Xattaab bi mu ñëwee ci jamonoom dafa dindi mutaatu nisaa boobu noonu, delloo ñu ci saxiixu Muslim ni bu ngeen fa delloo di ngeen gis ni xadiisa nga fa Jaabir ibn Abdullah al Ansaari nettali ni ñun kat daan nañ muta di def mariage contrat ci jamono yenent bi ak jamonoy Abu Bakrin ak tuuti ci jamonoy Omar, Omar tere ko. Daal di bindaat continuer moom imaam Xumayni ni bu demee ci wax boo xamante ni Omar ibn Xataab wax na ko, taxaw na ci kaw minbar bi, jullit ñëpp toog, Omar ni mutaataani kaanata ala ahdi rasulillah wa ana anha anhuma wa uaqibu alayhima mutaatul xaj wa mutaatu nisa. Mu ne Omar ibn Xataab wax na ñëpp taxaw, mu ni ñaari mutaa yi ni daganoon na ci jamono yenent, mooy mutaatu nisa ak mutaatul xaj, mais man Omar ibn Xataab man maa ko tere, maa koy tere, ku ko defet naa duma. Daane lii de bu fekkee demee na nii wuute naag texte Quran, parce que alquran moo ñëw ni famastamtaatum bihi minhunna faatuhunna ujurahunna. Mu continuer moom imaam Xumayni daan ni jëlee nañ ci Tabari, Tabari nettali ni ci benn xadis bu mu jëlee ci Ubay ibnu Kaab wa ibnu Abbas wa Saïd ibnu Jubair, daan ne comme ni nga xamante ni noonu lañ ko tuxalee ci yu bëri ci ay borom xam-xam yu ñu reconnaître ci Ibnu Mas'ud. Mu Ibnu Mas'ud ni anna hadihi al aya nazalat ci mutaatu nisaa, ni aaya bi ci mutaatu nisaa la wàcc di ko daganal. Mu ni imaam Xumayni daan ànd ak loolu lépp, Omar ibnu Xataab moom ci boppam reconnaître nañ ni li nga xamante moo di mutaatu nisaa daganoon na ci jamono yeneen ak mutaatul xaj yi, mais moom moo ko tere. Teg ci loo ci xadis bi Omar ibnu Xataab wax. Imaam Xumayni bindaat deuxième bi ni mutaatul xaj yi tamit bi ñu xoolee Omar ibnu Xataab daf ko dagaasi woon ci diine l'islam. Andi texte bi ba ci biir mu ni bu ñu xoolee Omar dagaase bi mu dagaase mutaatul xaj yi, te loolu sax ci sunna alxuraan ñëw maye ko ba jàng aaya ba faman tamatta bil umrati ila al xajji, ñu gis ni kon loola tamit wóote na ak alxuraan. Dañu tënk rek. Mu ñëwaat ci masalatu talaaq, talaaqu salaas, nga xamante ni tey ñu bëri dem nañ ba di ko réere, te yaakaar nañ ni bu nit ki boo ko fasee ñetti yoon fase ba yàlla xalaas baada ziwaaj rek nga ko mën a jëlati. Mun yooyu yëpp gëm nañ ni Omar ibn Xataab moom si wàllu boppam boo demee dollee si kutubu sunna yi lii da nga ko fay fekk ci ñoo la ko gën a xam. Te yooyu yëpp alxuraan bi mu ñëwee dañuy déedéet demewul noonu. At talaaqu marrataani fa imsaaku bi maaruf aw tasrixun bi ihsaan fa in tallaqaha fala taxillu lahu min baad xata tankiha zawjan gayrahu. Indi aayaat yooyu noonu leeral ko ni nii de la alxuraan wax, nii la Omar defe.
Bi mu paree si yooyu, bi mu paree si loolu, ci la door a indi leeral bi nga xamante ni mi ngi ko doon def ci koro bi yenent bi di faatu, daal di sàkku si jamaa ba, mbooloo ma, an yaktuba lahum kitaaban lan yadillu ba'dahu abadan. Fa qaala Omar ibn al-Xattaab: hajara rasulullah. Mu ni yenent bi, bi mu sàkkoo ca gaaña ne indi leen ma ay bindukaay, ma bindal leen loo xam ni dinaa ko fi bàyyi, bu ngeen ci jàppee du ngeen sànku ci sama ginnaaw, du ngeen wóote ba ilaa yawmi diin. Ñu ni góor gi njëkk a taxaw ni bu leen ko ko jox, parce que innahu hajara, mooy Omar ibn al-Khattab. Bi mu defee loolu, mu joxe masdar ci boroom xam-xam yi ak muarrixuun yi, ni ku si mel ni Buxaari wa Muslim ak Ahmed ibn Hanbal andi nañu ko, maa ixtilaafi fi lafzi, ànd ak nag dañoo wuute ci alfaaz bi. Wa jumlatul kalaam anna hadha kalaamu laghwi sadara min Ibn al-Khattab. Ñu ni laante li nga xamante ni moo mën a am ba am ni mu wax bii moom ci Omar ibn al-Khattab la jóge. Bi mu waxee loolu, mu door a indi ay explication yoo xamante ni indi na ko, mu ñoom ñu ñëw daal di changer maanaa bi imaam al-Xumayni bind ci téere Kashful Asrar. Imaam Xumayni ci fin bi mu def ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoyoowul ci moom mi def li nga xamante ni moom moo di ak feebar di ko not ba dootul xam li muy bind wala dootul xam li muy wax. Déedéet, Yonent bi weesu na yooyu. Yonent bi xaal bu mën a toll rek day moom boppam, li muy wax daf koy assuré, daf koy xam, parce que alquran moo ko ko kashfal, moom moo ko ko tamponel ni wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Ci beneen aay Yàlla wax ni wa atiu llah wa atiu rasul. Beneen bi mu ne wa ma aataakum rasul fa xuzu. Beneen bi waxan wa ma saaxibukum bi majnun wa gayruha min al ayat. Kon nga gis ni mawqif bi la imaam Khomeini doon leeral yenn position yi nga xamante ni ñaari xalifa yi def nañu ko, ñu xool ni woote na ak alquran, te yii ni benn bu si nekk boo delloo si téere bi imaam Khomeini bu tegee da lay indil masdar boo xamante ni sunni yi la, téere boo xamante ni mu'tabar la, saxiix la inda ulama ahlu sunna, mu teg ci la ay ahadis yoo xamante ni boo delloo si ñoom dañ naan la wér na bila shakkin wala raybin. Mawqif bi la imaam Khomeini taxawee daal di leeral loolu. Te wuute yi nga xamante ni borom xam-xam yi daan nañ ko daan def ak alquran, ku ci mel ni Seydina Omar taxaw na moom si wàllu boppam mu reconnaître boppam ay yooni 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 yoon yoo xamante ni dafay indi àtte boppam, nit ñëw ni ko lii de wuute nag ak alquran, mu ne kon ba leen sama wax. Ñaati yoon, ñaati yoon la Omar ibnu Xataab def loolu. Moom ba muy dund bañul loolu, ba muy dund bañul mu def njuum ci nit ñëw ni ko Omar lii de wut nag alquran, mu delluwaat ginnaaw. Mais ay taalibeem ñooy bañ loolu, parce que Omar jàppul woon boppam maasum. Nit ñi nag buñ ko jàppee maasum nañ ko jàppee maasum. Toog na fii moom Omar ibn Xataab mu def benn xutba jëmale ko si wàll li nga xamante moo di mahar bi ñuy jox jigéen, ni bu tolleetee nangam dinañ ko jël. Bi mu waxee ba pare, avant mi wàcc la benn as ndaw jug taxaw ni ko Omar, mu ne ko lii ngi nga nar a teg ci pénc mi dafa wuteek alquran. Lan nga ñëwee fekk alquran naan wa iza ataytumuhunna qintaaran fala taxuzuha, xintaar boobu noo koy bëgg a def? Wax Omar boobu daa wuteek alquran. Bi ko ndaw si waxee, Omar ibn Xataab dafa nangu, daan wax nga dëgg, delluwaat ginnaaw ak yeneen ak yeneen yoo xam te boo ko doon topp te di du jeex. Bu ko defee war na daal ci jullit ñi ñu jàngataat, bàyyi taasub, bàyyi yenn wax yi nga xamante ni des koy wax. Waxoon naa ko si góor bu qul jaal xaq wa zaaqal baatil. Jamono bi ñu toll jamonoy wex dala fexe ba jullit ñi ànd nekk benn, daan seen noon yi nga xamante ni tey jël na lépp lu baax ci àdduna bi. Mais nekk fii di luññati téere jàmbur yi di leen sosal, naam la borom téere ba bind bu ko bindee loola la baas, mais di leen yokkal ay kalimaat. Luga arab dafa for for goo xamante ni maanaa kalima wala benn masque boo ko koy yàqalee rek yàq nga, mën ngaa yàq téere ba lépp. Te ki nii mu waxee ku ko seetaan yi da nga yaakaar ni tey jii lii nii moom la imaam Khomeini bind, moom la gëm wala nangam sa nga fekk zéro. Nit ñi war nañoo delloowaat seen xel, surtout jullit ñi. Lu baax li leen Yàlla joxoon lépp tey mi ngi si loxo yahud yi ak loxoy nasaraan yi. Ñun yàcc na yasar rek topp téere yi rek.
Ñaari place yi gën a tedd ci àdduna bi di masjidul xaram ak masjidul aqsa, tey jii mel na ni tey mi ngi ci loxo yahud yi ak nasaraan yi. Yooyu yëpp nag jullit ñi nekk fii nii di wax rek, di wax di débat ci yenn yoo xamante ni boo paree amul benn faida, nga pare Yàlla boo reppe sa bàkkaar nga fay jële. Am na yeneen yu ëpp sens yii nii ñuy def nii. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mooy li nga xamante ni imaamul Xumayni bind na ko. Bi mu paree nag ci la def natijatul kalaam ci hada al maqam: yatabayyana min majmu هذه الأمور أن مخالفة الشيخين للقرآن وأمام أعين المسلمين لم يكن أمر مهما جدا، والمسلمون إما كانوا في حزبهما يوافقونهما في الأغراض أو أنهم كانوا مخالفين لهما، لكن لم يجرؤوا على إعلان ذلك حتى كان لهم ذلك التعامل مع رسول الله وابنته. Commencé di tas baari di indee noonu, di dëggitee noonu. Nga gis ni kon la nekk ci Kasful Asrar ak lii nga xamante ni moom la borom xam-xam bi wax ka sharq wala garb, ci ay tuumaal yoo xamante ni teg na ko ci kaw loosu imaamul Xumayni, wax ay baat yoo xamante ni ñaaw na loolu ci ab jullit mu du ko wax moroomu jullitam, sàkkantuma la koo xamante ni imaam la tullul Abubakrin fenn di wax yenn wax yi di ko jëmale ci Abubakrin. Imaam Xumayni weesu na yooyu. Imaam Xumayni nit Yàlla la woon, dafa xam ni mu doon waxee, xam ni mu doon tëggee ay waxam. Yàlla may ko maîtrise ba mën na téye boppam ba téere bu lu mu mën di bind si bind dina xam ni muy waxee, dina la andil ay adilla te du waxe si wàllu taassub. Ànd ak loolu lépp, téeram bi bi mu ko bind moom Kasful Asrar, ay nit la doon tontu, di def radd ci ay yeneen i boroomi xam-xam ak yeneen i pas-pas yoo xamante ni am na. Mais ànd ak yooyu yëpp, li mu wax lépp teg na ko si ay adilla, ëpp lu si. Te kenn ku si nekk xam na ni téere bi nit ki di bind di si radd nit du bokk ak téere bi nga xamante ni da nga koy bind si sa coobare bopp, daal di dal teey. Ndaxte nit ki boo koy radd fero sanesan li nga dugg si yenn danam yoo xamante ni yow bi nga ko bind sax doo ko tey, ndax sa xol moo lay topp. Li naa nit ki bañu ma ko, mais ay supporteram ñoom laa bañ. Loolu mooy dal léegi borom xam-xam yi, comme ni nga xamante ni noonu la ñëwee si Ibnu Taymiya bi muy radd mawqifu Chia ak ñeneen ñi si des, wax wax yoo xamante ni yu garaaw la si imaamu Ali ba dugal ko tey jëmm ji di imaamu Xumayni nekku fa. Bu ko defee kon yooyu noonu ñu di si bàyyi xel, di wax li nekk si téere yi, di ko naqale comme ni ko borom téere yi binde. Téere bii di Kasful Asrar moom laa tiim nii, liir naa vidéo bi ay yoon yoon, liiraat texte bi mu wax, page bi mu wax 126 bi, mais loola mu si wax, baat yooyu mu si boole ay Abubakar rey Fatimata Zahra, Abubakar nangam, yenn kalimaat yu salto yu bëgguma ko tudd, yooya laa ni amul si Kasful Asrar si page bi nga xamante ni moom la fa wax. Imaam Xumayni lii la leeral daal di bàyyi. Bu ko defee kon war na si jullit ñi bu ñëw rek dem fekk benn téere boo xamante ni kitaabu jayib la, téere poos yi wala kutayib nga xamante ni suñu mbokk doomi bàjjen yi ñoom ñoo koy bind sosal si borom xam-xam yi, nga ñëw jëlee foofu noonu rek bind si sa waraq rek ñëw teg di wax naan nii la demee, nii la wax ak na nga sam. Déedéet, da ngay dellu si aslu téere ba nga xool. Yooyu moom moo leen siy génne. Képp ku yor Kasful Asrar, maa ngi lay ñaan ibbil Kasful Asrar 126 page bi, nga xool li imaam Xumayni bind foofu noonu ak li waay ji borom vidéo bi wax, nga xool ni wuute am na fa lool lool lool. Maa ngi jégalu, peut-être keneen yor beneen nusxa boo xamante ni bokkut ak nusxa bi ma yor, loolu it mën na si am, mais man ma nusxa bii ma yor nii loolu amu si. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.